Ahlan wa sahlan. Li yéen kaay xëy fësal ñu dër ko laas yéen kaay ñëw ak ñun ci convocation bi ñu jox Bougane Gueye Dany ginnaaw démb bañ ko yëndoo wër ci mbedd Ndakaaru Njaay, mënuñu ko teg bët. Jox na ko convocation ni ki tey mu war a wuy ji ca DIC, waaye Bougane Gueye Dany séddalut wuy bi de, jël na wuy bi yëpp jébbal ko Ousmane Sonko, ndax démb ci moom la gont di xam na ne lii lépp du kenn ku di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daal moo bëgg liquidé ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Ousmane Sonko amul courage. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne si ni moo bëgg a génn ci langue politique yi. Bougane daal ba ko waa DIC convoqué, moom Ousmane Sonko la jébbal convocation ba de. Wax na ko lu mel ne xamee lu mu xam ci lu ñaaw démb, jébbal na ko Ousmane Sonko ci Bougane. Ba tey laas yéen kaay ñëwaat ak ñun ci ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Démb ma nga woon ca DIC de, ca DIC la nga convoqué woon 15 heures, 3 waxtu ci ngoon, waaye fañ mu jóg moom daal moo di garde à vue. Cheikh Yérim Seck ma nga ci DIC, ñu téye téye ak ndégg ni ko ki nga xam ne moo di Kader nag dañ ko daal di déféré. Yëral Walf Quotidien fekk fa ba tey njiital gëm sa bokk di Bougane Gueye Dany ma ngay tëkk ak engagé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ko xamal ne danga maa bëgg liquider de, waaye du yomb de, man moom bala nga maa liquider di nga wax lu mel ne midi. Yëral Le Peuple yéen kaay ba tey mi ngi xamal ci mbir Bougane Gueye ak chroniqueur am bii di Kader, mbaa la ñu toppee Kader duñ ko mujj toppee Bougane Gueye, muy fausse information, maanaam joxe xibaar yu wérul. Waaye Bougane Gueye Dany ñëwaat na ba tey de, ma ngay tëkkuwaat Ousmane Sonko, di ko xamal ne man maa la gën a courageux, yow amoo courage, te man bu ma bëggee limiter il faut que nga utiliser gendarmerie, police, lépp loo am di nga ko utiliser te doo man ci man dara. Yokk ci ay kàddu di ko xamal ne élection yi ñu jëm le 17 incha Allah dinaa la dégager fi nga nekk, dinaa taxawal gouvernement boo xam ne si ni opposition bi ñoo koy seere. Bougane Gueye ba tey mi nga xamal Ousmane Sonko kani ne man duma yow, boo ñu ma convoqué dinaa dem, duma woo kenn, man dinaa dem ak sama bopp wuy ji fañ ma woo, du mu taxaw di woo askan wi pour ñu génn di xeex. Man Bougane Gueye Dany boo ma bëggee liquider di nga taqal say loxo ripp. Laas yéene kay ñëwaat rek ñun ci ñett ñi nga xam ne si jamono ji ñooy jaabaa jonge réseaux sociaux yi: Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany ak Jéggi Diop. Jéggi Diop nag mujjoon nañ ko libéré mu delluwaat këram, waaye joxaat na ko convocation mu war a wuy ji waat. Ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck mi ngi garde à vue. Bougane Gueye Dany demagul, amee na wax ji moom mi nga xam ne na carrément dina dem, waaye daal na ñëpp pare xam ne Ousmane Sonko du ko rayee noonu. L'Exclusive ñëw di ñu xamal ne ñi nga xam ne ñooy buuse jëm ci état bi, maanaam daal ñi koy teg kàddu yi ñaaw di ko attaqué jamono ji, état bi visé na leen de, visé na leen ñoom ñëpp: Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany, Kader, Lat Diop, commissaire Keita, Ahmed Suzanne Camara, Bah Diakhaté. Jamono ji daal ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon di jaaba jonge. Looloo tax daal journal bi xëy fësal di xam ne état bu Sénégal mi ngi visé ñi nga xam ne si ne ñoo koy déranger. Yëral li Quotidien mi ngi xamal ba tey ci kàddu Bougane Gueye Dany, maanaam Bougane daal la ko metti ca pelante ba rek yàq nag Ousmane Sonko, maanaam bayiwul dara, lépp lu ko naqari ci jëf ji nga ko jëf Ousmane Sonko la ko jël yebbi ko ko. Ay waay Bougane, te nga wuy ji ba ñëw ba xam lu ñu lay doyee tamit. Cheikh Yérim Seck moom lañ koy toppee mooy diffamation de fausse nouvelle, maanaam joxe xibaar yoo xam ne wérul. Cheikh Yérim yaay borom réew mi de. Bougane Gueye yëmut ci loolu ba tey mi ngi xamal ne ñoom Ousmane Sonko ñi ngi def lépp luñ mën pour éliminer Barthélémy Dias, waaye daal nañ xam ne lépp luñ ci def du antu. Ah Bougane jaxasee la desee léegi. Bougane yëmut ci loolu daal mi ngi xam ne moom convoqué nañ ko te dana wuyu ji te du woo benn seen pour mu génn di ko protéger. Ma Bougane boo wootee mbaa da nga gisu nit. Le Point yéen kay ñëwaat ak ñun di ñu xamal ne xibaar bi nga xam ne si ñu ngi koy yëkkati te du dëgg, maanaam di wax ne gouvernement bi dafa taxaw pour wàññi salaire yi nga xam ne si ne mooy ñiy liggéey ci état bi. Wax ji du dëgg de, wax ji du dëgg, ay nar la. La Verdict yéen kay xëy di tagg suñu jàmbaar yi, suñu champion yi nga xam ne si ne moo di police ak gendarmerie. Jamono ci ñi nga arrêté lim bu takku ci wàllum insécurité bi xew ci réew mi, maanaam daal ñoom bëyeekuñ benn yoon bu gaay yi di coow coowal politique ak di xuloo ko xeex, ñoom ñu ngi ko teene ba di wàcc di jaayante ak def ko ti ñaawteef yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Jamono jii may wax ak yéen temme arrêté nañ lu toll ci 345 personnes yoo xam ne si ne ci ay dofkati ñaawteef lañ. Waa leen kóore waay, bu gaay yi di wax daal di leen jëf. Libération yéen a kay ñëw ñun ci banlieue bi nekk ci biir Ndakaaru Njaay. Jamono ji daal ñu ngi yëkkati seen kàddu di jooy ñàkkum ndox, maanaam ñàkkum ndox daal moo leen sonal jamono ji, moom la ñu yuuxu seen kàddu sàkk ku leen ci jàppale. Acca gouvernement bi jug leen gaaw, fu nit soxlaa jug leen, bu leen toog, amul yendal amul fanaanal, daw leen gaaw xoole waa banlieue la ñuy ñaxtu ngeen dimbali leen ci, ci réew mi lañ bokk. Ñu dellu xool Point Actu yéen kaay mu indi la ñu ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye daal nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo saboté candidature ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Waaye bu ñu fàttalikoo Bougane Gueye jamonoy Macky Sall lañ ko condamné woon définitif, loolu moom du Ousmane Sonko. Bougane da ngaa juum xanaa. Man daal sama leader jaaxal na ma, chaque jour ngay may xale yi lu ñu mën a yóbboo vaar ngir Yàlla dañ ko seet tuuti, lii du jamonoy Ousmane Sonko tamit nag. Ah ay joxal imaam mu ñaan bu suba ak jàmm. Man sama leader chaque jour daf may gàccaal, est-ce que du ma démissionné sax?
Wa shukran. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amin.
Defar suñuy mbir.
Amin.
Ci def ci suñuy poos dara.
Amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu leen fàtte di abonné ndax moo leen di may bépp vidéo.